Ki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé Journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag ba tey ñu ngi fii ci écurie Bawol, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy champion Ndiaye Tine, mu war a bëre moom ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff, muy le 4 février. Mu nekk nag claf boo xamante ni Makan Mbengue moom moo tëgg lool, di Gaston Production. Moom nag gannaaw bañ tirage claf bi, moom ki nga xamante ne moom seen poule bi kan la yow? Ndiaye Tine, Thiatou Yoff, Thiatou Yaraax ak kan? Gamou Gueye. Waaw, mooy poule A. Léegi poule B nekk Doudou Sané, Garga 2 ak kii bu Thiès bi, nu mu tudd, mbërëm Thiès bi, Boy Jaxaaw, ak ki nga xamante ni moom mooy Njaga Doole. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy claf bi. Ndiaye Tine, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ñu jege, vu que nag claf la, très rapidement rek di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax gis nga guddi na, mais moom yaa ma gën a xam, maa ngi lay ziar.
Doom de, ziar naa la, di la magal, di la wormaal, waaw, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Colobane sama koñ, di nuyu képp kuy Bawol Bawol, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér, waaw. Waaw, waa Bawol na fay lañ ma laaj de, mais man 12 laa leen wax, laa leen yandel, waaw, ci kattanu Yàlla.
Ndiaye gëj a am combat, gëj a bëre, kuñ jox Ndiaye Tine nga bañ, ñu dugal la ci claf bi. Claf bi ñii ne da nga waroon a bëre individuel, claf bi baax na ci Ndiaye Tine. Nan nga duggee ci claf bi ak tamit Ndiaye Tine nan la war a wane?
Waaw, fula ak fayda rek la ñu war a wone. Fula ak fayda rek la ñu war a, parce que claf moom boo ko gisee, boo ko bu la Yàlla suturaalee bu nga génn ci moom, mën naa ne yaa ngi ca kaw, ca deuxième, xam nga deuxième division lañ koy wax, xaw ma lan, première, non, première division bi génn nañ ko, deuxième division bi non, da ngay yéeg. Waaw, noonu la demee, lu leer, 12 points yi, waaw, boo bu la Yàlla suturaale rek nga génn ci moom, yaa ngi ca kaw, noonu la demee.
Ñu gis ni claf bi, yéen ñi ci bokk ñëpp, kenn ku nekk doxoon nañ ay combat am, kon li Gamou Gueye wax dafa mel ni claf bi moo gën a yomb. Ndiaye Tine yaa ngi soog a bëre claf, mais est-ce que bëre claf yomb na, compétir ak kii bu subaa, kii bu subaa, kii ak ci côté préparation?
Non, bëre moom bi yëpp benn yomb ci, yëpp a metti. Combat moom combat la rek, mais da ngay waaj rek ànd ak say mbokk, waaw, noonu la demee, waaw.
Ñu boole la ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff. Thiatou Yoff, combat bi Ndiaye Tine bëggoon na ko, mu nekk combat boo xamante ne dañ leen te doon xaar yéen ñaar, faf Yàlla wanale leen ci claf bi. Ki ngay bëreel mu am deux défaites, nekk ci côté performance, donte sax daanu na ci combat am ak Tyson 2, ñu gisaat mu ñëw rectifié wu ci combat am ak ñàkk jariñu. Tey ci côté performance boobu par rapport ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine.
Waaw, waaj taay rek, day waaj ànd ak mbokkam, ñu waaj ànd ak suñuy mbokk. Waaw, dama yaakaar ne ku am Mor Kanka, am Sall Bambey, am Ablaye Ndiaye, am Ngel Jon, am Tafatine, yaakaar naa ne góor laa mën a jaaxal. Noonu la demee, waaw.
Mi ki ngay bëreel.
Ki may bëreel xam naa ko, xam na ma, lam la rek.
Xamante yéen ñaar.
Non, chaque jour bu bëre maa ngi taxaw, su may bëre mu ngi taxaw, kon kay xamante nañu, waaw.
Am na lu ñu ko tuddee borom crochet droite bi.
Crochet droite, dégg naa gars yi ne mooy Poutine.
Waaw, mooy Poutine.
Poutine la ko gars yi dama tooy fi mu toll nii, Fatma, affaire yi métti.
Mor nga ne.
Non, kii non sibul.
Mor ne dragon.
Kaat la ñuy xam kan mooy Poutine. Lu leer laa la wax.
Le 4 la ñu xam kan mooy.
Kan mooy Poutine.
Yéen ñaar kan moo ci vrai Poutine?
Waaw, kan mooy vrai Poutine bi?
Mais Thiatou Yoff day dóor, day daaneel, day bëre.
Waaw, man damay football, man lépp laay def, damay dégager, damay door tànk, damay njiin, damay uppercut, crochet menton yeeg lépp ay dugg.
Te moom day xëcc mbaal.
Leer laa la wax de. Non, man damay xëcc ratu de. Leer laa la wax. Te ratu lu mu xëcc mooy borom.
Mais combat bi, gis nga démb lu mu la wax, nee na la bu mu la gisee woon dafa yaakaaroon sax bu la gisee da ngay ngand ci kanamam, mais nee na daa gis xam nga. Moom daal c'est que nee na loxoom mi ngi metti, entraîné wul, mais jàpp na ne ba tey moom moo la ëpp doole.
Ñun moom ñu ngi entraîné matin soir, ñu ngi entraîné. Waaw, c'est loolu la jàpp. Waaw, méttiwul, le quatre soreetul. Waaw, soreetul.
Nee na moo la ëpp doole.
Waaw, moom ëpp doole. Góor moom balaa nga koo xam ne yaa ngi ëpp doole ngeen dañante. Waaw, dem dikk. Nga xam kan mooy kan.
D'accord.
Waaw, noonu la demee.
Dañ ko laaj ci caatu ci Ndiaye Tine, mu ne man li may liggéey laa xam ndax ñoom ñëpp maa leen mën, Ndiaye Tine maa ko mën, aw ma dara lu may ragal ci moom. Su ma demee bay ragal Ndiaye Tine sax jël sama ngemb teg ko fee.
Waaw, loolu la foog rek. Xam nga xalaatam la wax quoi. Ku ne da nga koy bàyyi xalaatam rek. Waaw, noonu la demee, xalaatam la wax rek.
Mais ñeme gi ma la ñeme lan la?
Waaw, c'est normal mu ñeme ma. Parce que góor la, du ragal. Noonu la demee. Lu leer.
Mor Kankang moom lan lay nekk fi ñaari ñaar fii ñaari émission mënu fee am de man bas.
Mor champion la, daa xam li mu yor rek. Lu leer laa la wax.
Ndiaye, confiance bi ngay dégagé lan la tamit?
Entraînement wóolu sama bopp. Waaw, am ci xel mu dal nag.
Am ci
Xel mu dal.
Xeex bëre.
Lépp lépp côté bépp la ñu pare instant yi.
Xeex bëre.
Xeex bëre lépp la ñu andi lam jo. Waaw, lépp lu ñuy maye ndam dañ koy def ci kattanu Yàlla. Amul lu ñu ciy bàyyee.
Kon amoo dara looy ma ci crochet.
Waaye yow crochet droite lan, ñun dañoo lijjanti loolu. Ñun ñooy bawol bawol. Di xeex guddi lu ne ñu dugg ci, ah xam nga fu arey jógee nga naan may crochet droite ak crochet gauche.
Mais gis nga ni mu bëree ñàkk jariñu.
Waaw, gis naa ko.
Ni mu bëree Bulldozer.
Gis naa ko.
Ni mu bëree Youssou Ndour.
Gis naa ko. Gis naa yëpp. Mais méttiwul. Bilaay walaay, gars yi nan daa métti waaye méttiwul pour man. Méttiwul de. Wallaahi méttiwul.
Mais le fait que mu ne la moom mooy bëre, mooy xeex, mooy def lépp.
Waaw, boo ñu àgg ca la kaat soriwul.
Mais nag Tapha, yow nag yow da ngaa bëgg lu yomb lu jox nga ne ba.
Kaat soriwul, xam nga jaar wax ji jaru muy bëri. Waaw, lu kaat soriwul. Bàyyil bu ñu bëree ba pare di nga ñëw jël si ma interview. Dinaa la ne lu ma la waxoon. Côté bépp lu mu andi fekk fi lu gën a pire. Te lii maa la ko wax.
Sañ ngaa xeex ak moom?
Waaye lii lañ nga sax xeex ak moom.
Kon dóor mu daanu mën a ci am de.
Lu ne mën a xew. Lu ne ci mën a xew, lu leer laa la wax.
Lu ne ci mën a xew.
Waaw.
Kon Thiatou Yoff dafa mel ni bàyyi woo ko xel ah.
Waaye yow xooluma sax Thiatou Yoff. Wallaahi bàyyiwuma ko xel sax. Teewuma nelaw mooy loolu.
Mais est-ce que mës ngaa bëree adversaire bu dayoo Thiatou Yoff?
Bari na. Bàyyi ma ñoon si nga gën a diis Thiatou Yoff 10,000 yoon. Seetlu nga loolu yow. Bàyyi ma ñoon senior ak Thiatou Yoff fu gën a diis.
Kon Thiatou Yoff méttiwul nga.
Waaye yow Thiatou Yoff méttiwul la.
Fatma, kii war a bëre jeeg ñoom Sa Thiès yi. Kii war a bëre jeeg ñoom Sa Thiès yi, ñoom Ama Baldé. Thiatou Yoff kii bu fekkee ne xalaat na dara ne Thiatou Yoff mën na koo yëngal. Kon fi mu teg bëtam na ko fa tegi.
Mais Thiatou Yoff tamit ndax parce que dégg nañ li mu wax, yow dégg nga lim la wax. Moom heure bu jàkkaarloo yow daan la ka heure bu jàkkaarloo yow benn wax ji la lay wax. Man ñi ma bëreel dem na waa ñi ma bëreel sax ñoo gën a xat koor.
Waaye kooku méttiwul, gaa yi fii ne di wax nii rek. Ah, lamb moom affaire góor la, mënut a yomb. Waaw, noonu la demee.
Moom nee na góor mosu koo diriger te nekkul ne yow yaa koy diriger ci premier.
Waaw, bu kon xalaatam lay wax rek, xalaatam moom lay wax. Waaw, bu ñu arbitre bi soufflé dina xam maa koy diriger wala moom mooy diriger.
Ñeme ngaa dox ci kaw Thiatou?
Waaye luy man luy Thiatou Yoff ñeme ngaa dox ci moom ci kawam.
Waaye nga dox ci kaw.
Ba arbitre bi soufflé.
Boo demee ba doo fekk crochet droite bi.
Waaye dina arbitre bi soufflé rek Fatma, lokaat sorewut. Nañ ko ñaanal jàmm ak salaam, mu ñaanal ma jàmm ak salaam, ñu weer ku ne weer ñëw rek.
Yow crochet lan nga yor?
Lépp laay andi. Et puis kil lépp a ngi fi. Waaw.
Mais te bu la wooyee ci bëri, Ndiaye lu
Moom mbapat ak moom ba mu del sikk maa ko daqa mbapat 10,000 yoon. Lu leer laa la wax.
Avantage bi ca yow xeex yéen ñaar
Fu mu ci baator ma kupp koog amut fii amut fee, bu bëggee ñu xeex 10 minutes, première 10 minutes, 10 minutes, yeneen 10 minutes ñu mbapat ko ma soog koo daan.
Mais dafa mel ni instant bi da nga jàpp ni kalaaf bi moom dara mënu.
Loxo laa ko téye, dama koy jël ci kattanu Yàlla. Waaw, foofu laa ko teg, teguma ko feneen. Ci entraînement laa ko teg. Waaw, liggéey lu wóor ñëw taxaw. Yàlla suturaal ñoo ak ñun.
D'accord, dafa mel ni li ngay entraîné ak bee da nga koo gën a yokk.
Bu baax a baax a baax a baax. Damay xëy, damay dem midi, damay gontu contact, noonu la demee. Waaw.
Tafa, lan la ci wax?
Waaw, ñaanal ma rek, ñaanal ma rek, ba ma ko waxee dal ma ñaanal rek, ma wax ko samay mbokk yëpp ñu ànd ci ñaanal ma. Waaw, noonu la demee ñoom ñëpp.
Waaw, di leen woo rek le 4, ñoom ñëpp ñu profité wàcc si le 4, teel a ñëw Colobane, ñu def convoi bu riche, wàcc ci stade bi. Bawol Bawol yi xam ne ñëpp Bawol Bawol yàgg si nañu, parce que Bawol Bawol yi ñooy làmb. Waaw, di profité di woo sunu monsieur le maire Djibi Thiaw, Ahmed Dieye. Waaw, ñu ngi leen di wax bloc yi Bawol la xewle, tournoi la, gox ku nekk sa gox la, ku nekk sa gox ay jóg. Waaw, Bawol nag kenn xamu leen ci des ginnaaw. Kon maa ngi woo Bawol Bawol yëpp, autorité Bawol Bawol yëpp, ñoom Mor Ngom, Ahmed Dieye, Jib, monsieur le maire Djib Thiaw, ñoom ñëpp maa leen di woo ci bés bi, di wax ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, jàpp jëral booy billet yi. Ñun billet yi rek la ñu soxla, billet rek na booy jeune sunu booy sunu rakk yi ñi ñuy supporté nañu am billet rek pour dugg stade. Loolu rek lañ leen sas, sasuñu leen leneen. Waaw, noonu la demee. Su kan jig waaye su bëree ma daan ko, bu xeexee ma daan ko.
Su taxawee?
Ma door ko mu dëju, toog ci tànkam, rang rang laa koy def mu toog ci tànkam. Caat rang laa lay def nga toog, lu leer laa la wax.
Waaye lan nga di sotee ni?
Noonu la demee nag.
Yéen kon modèle bu mel ni Thiatou Yoff am na fi.
Waaye yow bari na fi yow, xanaa li ma la limbal giso ngal jon Thiatou Yoff nga la ko gën a diis 10,000 yoon, laaya ko gën a diis fuuf, moora ko gën a gaaw 10,000 yoon.
Dafa gaaw.
Waaw, te ñoom ñëpp dama leen di affronter. Noonu la demee. Sal Bambey ko gën a gaaw, mu ngi nii nu góor moon tol bu la caxabalee nga dëju. Waaw, noonu la demee. Te njool mi mooy loolu, des fois ñu roofante bokku na tëdd côté ah, noonu la demee. Non, ci niil la ñu dëkk nag maak moom, mu ngi ci niil, mu ngi weer naan dal may daan ay 4 ak 5, mais dañuy niil la ba ma géejee daan kenn xamut ba naa ne la soose maana ngeen de waana ngeen ne le Sal Bambey ngi. Kañ la ma géej a daan? Waaw, ci niil la ñu dëkk. Waaw, nay leer. Gis naa ko fan yii ñu talal ko micro mu naan daan naa ko ay 5, mais ba ma géejee for jël yàgg na. Dañuy niil. Waaw, na leer. Dañuy bëre ba ku ne tëddee ko rek. Waaw, amul leneen. Waaw, di sant Bawol Bawol yëpp. Waaw, di leen wax ne le 4 daal mu ngi noonu. Di woo mafia Colobane bi, ñoom Dame Sarr, Cheikh Ndiaye, Youssou, gaa yëpp daal. Amet Sam, sama benn gaan bu ne États-Unis, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, moom nee na dina jënti billet yi. Waaw, ak sama gars yi centenaire bi, ñoom ñame daaru, Baye Sall centenaire, gars yëpp daal bu ma limbee damay juum. Fass, Gueule Tapée, Colobane bi yëpp. Waaw, ak sama benn gars yi, sama yenn gars yu ne Fass, ñu ne ko wax automobile Nokia ah, maa ngi koy woo ci bés bi. Waaw, di leen wax ne affaire yaa ngi noonu, ñu jàpp ci billet yi. Ñoom ñëpp daal, waa Fass bi yëpp maa leen di sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Waaw, mooy loolu, nañ waaj bu baax ak Colobane, Medina, fépp fu Bawol Bawol ne daal maa ngi lay woo. Buntu Pikine, pak bi, seen pak bi nu mu tudd, pakku sib si bi, cinéma Thiaroye, sama supporter yi ne foofu yëpp maa leen di woo ci bés bi. Waaw, noonu la demee.
Koñ alliance Biram la.
Waaw, koñ alliance Biram, sama foofu sama alliance la. Waaw, xam naa mafia bi foofu mooy loolu. Est-ce que du ma ko teg sa loxo nga jiital ma leen?
Bu teg sama loxo mafia de, di ma jox teg caat rendez-vous li rek ngeen def yéen di ngeen may jaxase.
Kar rek. Waaw, di wax sama benn gars Saliou Ndir ah, pakku buntu Pikine, pakku Lambaay. Waaw, maa ngi koy woo ci bés bi, di ko woo gars yëpp daal ak gars yi ne foofu yëpp, di leen wax ne combat bi seen combat la. Saliou Ndir, teg naa ko ci sa loxo ah, waa buntu Pikine. Waaw, loolu sa mission la. Waaw, kon jéena mu ngi noonu. Rendez-vous ah le 4 ah ak Bawol ah, arène nationale. Amul leneen. Maa ko fa am, diñ koy jëlee ah. Ayca, noonu la demee.
Ino kaynak.